Ci Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ne àddu woon na ci mbirum 94 milliards yi, ba moom amoon fu mu féete, ba am lu mu yëkkati woon teg ko ci deru ki nga xamante ne mooy président Sonko, bi nga xamante ne am na lu mu waxoon ci 94 milliards yi nga xamante ne jiiñoon na ko kii di ancien directeur des impôts domaines muy Mamour Diallo. Waaye nag nu ñuy def mooy déglu ko ba noppi dellusiwaat ba xam fu wànneen di mujje ay gëtëm.
Bon, d'abord ca 14 milliards yi, il faut ñu seetantal ko, ñëwaat ci pour ñu xam li xew. Li xew mooy Ousmane Sonko moo ngi xëy suba def conférence de presse, daan ni Mamour Diallo dafa détourné 94 milliards, maanaam dafa jël 94 milliards yoo xam ne xaalisu réew mi la, maanaam mu sàcc ko daal, moomale ko boppam. Ñu dem ba jëmmi jëmale ñu xam ni Sonko moomu di wax loolu, moom ci boppam dafa bokkoon ci affaire bi, ndax dafa am société am boo xam ne benn xaritam moo ko doon gérer. Ñu amoon intérêt ci loolu, dox ko, wax ko, dem ba def réunion ak famille bi. Réunion boobu ñu enregistré ko, génne ko, comme li Forum Civil wax. Da nga wax bi Sonko toog di négocier. Bëggoon cee fi 12 milliards. Bi mu demee ba pare ñàkk ñàkk mu jël am tous, parce que ku tudd Tahirou Sarr jaar fële wax ak famille bi, jënd affaire yi. Donc Sonko perte marché bi, maanaam ci tubaab dañ naan c'est un business qui a mal tourné, maanaam moom am bëggoon na ci dara, liñ ci bëggoon amu ko, mu xëy suba jéebaane daal ni Mamour Diallo moo sàcc xaalis bi.
Kon porte presse la def.
Voilà, bi nga defee loolu, Mamour Diallo porte xaalis bi, Sonko daal ni porté na plainte, te c'est pas vrai, Sonko porté wul plainte. Pastef moo porté, déedéet, Pastef moo porté plainte, c'est très important. Du Ousmane Sonko, parce que loolu wax lu dul dëgg la. Pastef moo porté plainte, du Ousmane Sonko moo porté plainte. Donc ñu def commission parlementaire pour mën a leeral yëf yi. Sonko ji boppam ñu woo ko, moom mi nga xam ne moo wax wax ji, mu ni ñëwul. Loolu mooy wax bi. Commission parlementaire bi daal di liggéey. Bi mu liggéeyee ba pare, daal ni gis ñu fu Mamour Diallo jëlee 94 milliards. Mamour Diallo aussi xëy suba porté plainte Sonko, daa ni comme da nga ma tuumaal, taxaw ni man damaa sàcc 94 milliards, dama lay porter plainte pour diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Loolu mooy affaire bi. Parce que aussi faaw ñu leeral ko ci kanamu Sénégalais ñu xam ko.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu dégloo Cheikh Yérim Seck ci kàddu yi nga xamante yëkkati na ko, adressé ko président Sonko, muy kàddu yoo xamante ne boo xoolee wax ji yëpp da ngay xam ne wax ji amul fondement, da ngay xam ne moom muy wax sax gëmul li muy wax, day làmbatu, waaye dafa bëgg buzz wala dafa bëgg bruit wala dafa bëgg nit ñi jàppee ko Connaît tout, te noonu sax mooy turam, Connaît tout. Ndax gis naa coow lu ñëw ci Sénégal wala actualité bu ñëw, moom Cheikh Yérim day mel ne ku gën a xam dossier bi ñi nga xamante ne ñoo ko seq. Problème 94 milliards yi, ku dul Ousmane Sonko ak Mamour Diallo mi ko seqal ak Tahirou Sarr, xamoo ci dara, da ngay wax rek. Te Ousmane Sonko lum ci xam yépp nëbbu ci dara, da ko ne fàng ci bëtu ñëpp ba Sénégalais yu bari yeewu ci ba ci wax ba ci mel ne ku mel ni ñun ñii. Bu du woon Ousmane Sonko, kenn du xam lan mooy mbirum 94 milliards yooyu. Kon moom Cheikh Yérim bu ñëwee bëgg jiiñ Ousmane Sonko ne dafa mosul wala dañ koo joxut wala dañ ko wor, moo tax mu dénoncé loolu, bokk na ci liy delloo réew ginnaaw. Ñu mel ne Cheikh Yérim Seck ay nit lañ yoo xamante ne baaxuñu ci société, ndax li tax dañu doon boroom xam-xam yu saay-saay, te moytul mu boroom xam-xam bu saay-saay toujours day lëre nit ñi ak di leen réeral. Ñu mel nii ñoo tardeel Sénégal, ndax li tax ñu tardeel Sénégal mooy dañuy wootee ci kanam, maanaam ak lewet, waaye wane ak xam-xam, wane ak mbaax, fekk ne ginnaaw biir gi lépp kàccoor la. Gouvernement rek la ñu àndal, ndax it seen tooxi doona moo tax fekk gouvernement mi ngi leen di protéger ci seen ñaawteef ak seen tooxi doona, ñoom ñuy mën a dénoncer ñi nga xamante ne doonoo jóg ngir songu gouvernement bi. Ku mel ne Ousmane Sonko, ku nekk gis na ci waxam yu bari dafay dénoncer, te yi muy dénoncer yëpp boobu ak léegi mu tàmbali dénoncer ba tey, kenn mënu ci dindi virgule. Mu mel ne toog ci dëgg wala bari pexe, toog ci dëgg moo ko gën a wóor. Dafa mel ne Ousmane Sonko dafa toog ci dëgg, Ndax it yàgg naa dénoncé, du tey rek di dénoncé, di dénoncé, waaye ba tey kenn neewu ko arrête wala kon kenn mënu ko téye ca la muy wax. Te lu lett lu leen du ci nekk da ci indi firnde yu wéer yu wóor yoo xamante ne képp ku ko dégg da nga xam ne kii am na dëgg. Ku àttana jël xalimaam bind procureur ngir mu saisir dossier bi nga xamante mooy dossier 94 milliards yi en multi reprise, dem ba Assemblée nationale, presse bi fu nekk mu jéebaane fa ngir bëgg rek alal jooju ñëwaat ci Sénégalais yi. Kon kooku li muy def ñeme na ko. Waaye kii di Cheikh Yérim Seck ak ñu bari ñu mel ni moom nga xam te ne dañ fi nekkal gouvernement, doon seen mercenaire ci wàllu plume, di leen bindal, di leen sosal ngir gën leen darajaal. Ñoom it tamit en revanche ñu leen di jox ay matiat nga xam te nous dans nous la. Loolu moo tax Sénégal mënut a jëm fenn. Kon mbokk yi, dañu war a yeewu ci jëm yi nga xam te saa su nekk bu ñu xëyee ci luy delloo réewum Sénégal ci lañ nekk. Dañu moytu ci war a moytu ci jëm yi nga xam ne saa yi bu ñu xëyee dara luy intéressé Sénégalais yi wala leen loo xam ne day avancer Sénégalais yi taxu leen jóg. Seen poche, seen biir, seen njaboot, seen xarit, seen dëkkandoo, ñoomu kese. Ñi ci des dañ leen jàppee comme ay bàyyi ma. Kon ñun ci suñu bopp ñoo war a am yow te ba nga xamante ne bu nit walisee sax wala mu ŋaang sax ñu xam junj ko junj rek ñu xam ne kii fee lay jëm ak ñun. Te ñu bari ci ñu mel ni moom ñoom jëmewuñu réew ma kanam ci ay yoo xamante ne futilité la. Ñaata coow ñoo fi am, ay jafe-jafe yoo xamante ne ñoom ñi war nañ ci àddu ngir réew mi mën a dal wala jëm kanam, waaye duñ ci àddu mukk. Waaye lépp loo xam ne dafa jóg ngir dooleel dëgg wala xeex injustice, nga gis Cheikh Yérim Seck génn di woote xam-xam te du ci wax mukk leen lu leer. Ndax it chaque jour day féetewoo fi nga xamante ne da koy leer ne population bi féetewul noonu. Population bi nag ñu yàgg leen nax, yàgg leen triandé, yàgg leen teg ay tuuma ak i jafe-jafe, waaye teewul saa su nekk ñu koy muñ muñ lool. Moo tax ñun ci boppam dañoo war a xam, xàmmee, ràññee ñi nga xamante ne dañuy raasaatu ak ñiy màggal, ñaan ñiy màggal ak ñiy raas dem. Te kii de di Cheikh Yérim ci ñiy raas dem ca la bokk. Moo taxit kenn ku ci nekk ci ñun war ngaa xippi xool say bët te bañ a doon koo xamante ne da ngay doon nit koo xamante ne dara doo ko xam. Moo tax àdduna bi ñu nekk ku yeboo jéem a naa ma sa xel ak sa xalaat ba tax na kenn du la mën a nax. Moo tax Ousmane Sonko saa su nekk ñu naan waxoon nañu ko. Lu tax mooy saa su nekk fenn fu ci nekk fu ñu toll moom lu weesu leeraloon na ko Sénégalais yi ngir ñu teel a xam ne fii la ñuy jëm. Moo tax kenn ku ci nekk rek lu waay rend rek sa loxo lay naaj. Nañu farlu te jéem a xam ne lépp loo xamante ne bugguñu ñu def ñu ko, buñ ko def kenn, rawatina sa mbokkum jullit. Politique daal dafa mel ni daal fii ñu toll lu salte la, te képp ku ci nekk te dëggaloo yaa ngi ca safaan ba, te ñu ci nekk ci safaan bi sax ñu ëpp boole corruption bi ak lekk ak alal ji nga xamante ne dara leewu ci, muy alalu ñëpp. Ba tax na ñun ñëpp ñoo war a àndandoo rek takku doon benn say xeex lii di corruption ci Sénégal.